Salaamaaleykum sama gars yi, nañu dem déglu sawaay daal. Franchement, moom nee na day défendre Cheikh Yérim, mais défendre gi yëpp foo jaar mu rax ci Ousmane Sonko. Man daal ñii lan la leen Ousmane Sonko def? Man war nañ ma kaa wax. Yow Cheikh Yérim ngay défendre, lan moo si yoonu Ousmane Sonko? Dañu dem déglu ko li mu wax, ay waxu naxasa xandang rek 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 la fi wax.
Yérim rek de.
Ñu am complexe Adamo.
Waaw, parce que nekkuñu ci njub.
Xëy na ma nekkuma Sénégal.
Non, nekkuñu ci njub.
Ah, sant Yàlla.
C'est-à-dire que Adamo, parce que ki nga mën a woo ci sa problème pour mu war ci wax, kan la war a doon? Yérim, boo amee 40 chefs d'état, nga am ay xarit, ngay homme d'état, ngay état.
Jigéenam sax ay satu.
C'est-à-dire non.
Bàyyi ba ngeen pare ba ma ñëw rek.
C'est-à-dire ngay état, c'est nga ne nga toog, xam nga tey ñu bari loolu la ñuy xool ci moom. Nga ne Adamo, mais Adamo kenn man sénégalais bu war a sax, bu ñu amoon état bu normal sax, Adamo waratu fi wax.
Déedéet.
Su ñu amoon état bu normal, diplomatie, ministère de l'éducation, de la famille, ñu autant de dañu waroon bind, muy Adamo, muy Mohamed Cissé, muy ñeneen ak ñeneen, muy mais ñooñu ñëpp, mais ñooñu dans les normes kenn c'est pas des modèles. Mooy kii jaay xeesal di wax ci mbedd bi ak keneen ak keneen. Ñu ngi yàq dëkk bi. Waaye léegi Mais kaaw mooy ci kaawu Adamo, man su ma gisee ku taxaw dem ba bitim réew war a wax ak Adamo wala di woo na ma, moo damay am gàcce.
ak jaaykatu diw yeeg.
Wallaay wallaay, Abdou, yaa ngi may waxal nag.
C'est-à-dire, qu'est-ce qui se passe?
Abdou, dama wax yow mi ngi aboon koy wax.
Mais Adamo a bien fait de publier.
Voilà, merci.
Pour lui donner une correction.
Merci Abou.
Parce que dafa wàcc àndam. Yérim dafa war a xam ne am na njaboot, am nay jabar, am nay doom, am na fi benn parcours boo xam ne ci àdduna ku ko liir tàcc ko. Def na fi mu ne ci réew mi. Ñi ko ñu fi jiite sax defuñu lu mu fi def. Yérim moo tax boo yu bëgg bari nekk journaliste. Moo tax boo yu bari bëggoon entretien wu Yérim, ñëpp koy wër. Mais pourquoi? Si tu n'es pas, boo amul ay responsabilités yoo mënul régler sa problème interne, privé, ba mën ci génn di woo yaa suñu borom nag dafa juste. Boo nee da nga bëgg a diriger àdduna pour xeex, pour jële fi ay révolution, da ngay am responsabilité. Lan moo tax Ousmane Sonko déggul président? Lan moo tax Ousmane Sonko déggul président? C'est une leçon.
Dem fa warul dem.
Voilà.
C'est-à-dire lan moo tax déggul président? Ah non, c'est Amadou Tidiane Wane mi ñu bind, mi ñu def seen ministre conseiller, maa ko déglu Seneweb, mu ne c'est une dafa def acte d'irresponsabilité. L'affaire Ousmane Sonko, ku taxaw ne dafa def acte, waxoo ak irresponsabilité rek, nangu ko woon assumer, looloo ko xañ doon président.
Wade wax.
Abdoulaye Wade lan la wax dans sa lettre? Waaw, léegi yow Yérim, cas bii tax Ousmane Sonko waroon à un pas, dara waru ko woon tere président, mais Adji Sarr moo ko xañ président de la République. Yow nga ne da ngay jàkkaarloo Ousmane Sonko, mais une affaire de femme ak xaalis war nga ci moytu sa bopp. Parce que loolu ku jàng leçon fii ne da ngay am ambition, ñaar yi lañ lay wax: moytul jigéen, moytul xaalis.
Alxuraan ngay wax, Abou.
Pourquoi ñoom ñu ne dañu bëgg a diriger réew mi, dañu bëgg a nekk ay nit yuy wax, dañu bëgg a doon ay kilifa? Mais Madiambal mi, je vous donne son exemple. Madiambal, barki démb balaa xam soxnaam ni mu siiwoon te kenn mënu ko xàmme. Kenn xamul soxnaam.
Madiambal mooy exemple, mooy anti Yérim Madiambal.
Babacar Touré ñaata at la fi nekk?
Waaw.
Ak li mu téyewoon nag yëpp kenn xamu ko, kenn xamul kii yëpp, xamuñu yenn relation. Mais bu dee Yérim, yow da ngaa choisir place publique, bëgg di wax tout le temps, bëgg a jàkkaarloo ku mel ni Ousmane Sonko. Mais bu fekkoon ne say Ousmane jaaru fi, ñu ne mën nga kii, mais Ousmane Sonko doit servir de leçon à tout le monde. Parce que le phénomène Ousmane Sonko ñëpp la war a jàng. Idriss Seck, ñëpp jàng nañu ci politique am, ñëpp jàng nañu ci politique u Macky Sall. Mais képp koo xam ne après Ousmane Sonko, ñaar yi nga war a moytu muy jigéen
xaalis.
Ak xaalis. Mais kenn du ko baal li mu def nii. Tant que taxawul publiquement pour mu rebondiraat, pour mu mën a bokkaat ci Sénégal, pour nit ñi accepté waat ko, foofu mu taxaw ne dama juum.
Loolu la waroon wax.
Assumer li mu def yëpp, fi mu jaar yëpp ak li mu def yëpp, mu assumer ko. Parce que mun nga war a déglu, nga aspiré, da nga bëgg jële fi li fi nekk ba pare te doo nangoo wax nit ñi la réalité.
Sonko de bu amoon 10 yu mel ne yow.
Waaw, léegi c'est ça, man affaire Yérim boobu moom, pour man c'est ça, c'est ça, mënuñu nangu loolu benn instant, parce que bu ko defee ñun ñi ñëpp, quand il a lancé benn initiative, engagé combat, ne dañ combat citoyen, ñun ñëpp dañu ñëw parce que li mu doon, posture bi mu doon, parcours bi mu def.
Man ñàkkuma ki ñaan parce que damaa jàng ci xam-xamam. Soo duggee ay livre ma ngi sama bibliothèque. Te fu mu daan def émission ak Papa Ngagne Ndiaye, du ma ko raté. Bokk na ci ñi nga xam ne ba ma ko doon déglu, mais ñaata Sénégalais ñoo may woo en retour. Li mu lancé woon ne ma lii dañ ci gis seen bopp, ay kilifa, ay mag, ay kilifa diine ñëpp. Bu dul dara sax, man dama gëm diine fa mu bokk.
Góor ñi tamit dañoo yorom geeño.
Cheikh Yérim Ndumbaan ni ñu ko tuddee fa mu bokk. Mais kenn waru ko di këlli këlli. Pour man nag, lii mu def nii, c'est pas une petite vidéo.
Non, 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 non.
C'est pas aussi, il faut que Dama ne bi mu mujjee def nii di wax.
Celle de bi mu mujjee def wala
Baaxul. Li mu war a wax la waxul.
Parce que tey pour que mu rebondiraat fii.
Pas justifié, dafa waroon baalu àq.
Non, dafa waroon, mais waroon am dafay jéggalu wala assumer.
Dafa waroon Voilà, c'est ce que
C'est-à-dire sorti, génnal nga ne maa def lii, def lii, def lii. Parce que nit ku ne am na vice. J'assume que man maa def lii, maa dugg di.
À l'image de Bill Clinton et de tant d'autres.
Mais c'est de l'irresponsabilité de chercher des excuses.
Je dis que foofu vie privée bi, takk na jabar, takku jabar, parce que peut-être li
Non, man nag franchement yenn yi man mënuma comprendre. Man yenn yi yabaate la wala manque de respect la wala mbañeel la. Yow kaawu Yérim la moo ci yoonu Ousmane Sonko? Beneen bi nga ne Ousmane Sonko jigéen moom moo ko teree nekk président. Mais yow da nga gàtt xam-xam, da nga gàtt xalaat. Soo demee bay tëkkale kaawu Ousmane Sonko ak Yérim, mooy wane ne yow da nga gàtt xalaat, yow amoo xel. Ousmane Sonko même bu nekkul président tey, mën naa ne nekkoo président di fal ay président. Beneen bi mooy mbirum Adji Sarr mi ngay wax. Xam nga Yàlla moo ko jaarale pour natt li nga xamante ne moom moo di dara jàmm, pour yokk dara jàmm. Tey loolu su amul woon, amaana ñu bari duñu xam Macky Sall yéene bi mu amoon. Loolu kay Macky Sall la yàqal. Da nga naan waa APR, Adji Sarr mi ñu doon jël di ko tuumaal ci Ousmane Sonko moo leen yàqal tey lépp luñ mënti am ci politique. Moo gën ngay fen sa fen yu rëy yi naan Ousmane Sonko, Adji Sarr moo ko teree nekk li nga xamante ne moom moo di président. Beneen bi mooy yow mbirum Adji Sarr terewul nekk Ousmane Sonko candidat. Ousmane Sonko, mbirum Mame Mbaye Niang moo ko teree nekk candidat. Déjà yow da ngay wax loo xamante ne maîtrise woo si dara. Da ngeen di toog ci plateau yi di fen fen yoo xamante ne xale sax buy doog a judd bu ko déggee xam ne seen wax yi ay waxu fen la. Te li ma gën a neex nag mooy da ngeen di fen ba far gëm seeni fen, orienté seeni fen nag ba gëm ko. Donc dee leen wax loo xamante ne moo am njëriñ ci deru góor ñi. Moo gën ngeen di toog ci plateau yi di fenal ay gor, toog ci plateau yi di yàq deru góor ñi. Loolu civilisé wul. Nit mun nga def sa métier, mais da nga koy def ak respect. Mais mënoo di toog ci plateau bi di xas nit ñi, di leen fenal ba pare yow nga bëgg après nit ñi di ko gisee gisin bu rafet. Non, non.